Du ma waxantu, du ma wax lu nekk ci man. Dëgg la. Sëñ Bamba sama rek laa yaakaar tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Yàlla nattu ma ci yow, ma bëgg la.
Dëgg la.
Nga delloo ma mën bi te damaa dégg woykat ba ne bëgg feebar la, waaye yëpp mooy docteur ba ki la bëgg.
لماح بصير دان كل مع الرعي مديه مع الآداب والعلم والسعي. لماح بصير سان كل مع الرعي مديه مع الآداب والعلم والسعي. خلامي عليها دين متين لسيد أتاني بقرآن حكيم من الوحي. دحاني إلى مدي النبي سيد بسري وفي أكبر الردوان محبسري وحي. جرى للذي فر البرايا له بي من الخير مخبوطا لدى الأخس والجري. أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت السقا كالجوع والفقر والعري. إذا ما مدحت المنتقى قاد لي به وداد وصف رافقا أنفع الدري. كريم متى تمدح يمدحك ربه وفي متى فارقت سكا مع الخي. محمد المختار ذا لمالكي عليه صلاة مع سلام من الحي. رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مصيب الظلم والحي. رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مصيب الظلم والحي. سلمت من الأعداء والمكر والأذى بجاه الذي يغني به الله حمزي. ودادي لمولانا وللمصطفى النبي وللآل مع من فارقوا القصة بالقسي. لقد جاءكم أزنى على خير مرسل حمانا به الباقي عن السطو والوسي. مع المنتقى قصد الأعادي لجانبي وإني على خير كثير مع الوقي. نبي نبي جمل الله ذاته كما أحسن.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sangub sang yi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal Sëriñ Sidi Abdou Lahad, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, changement bi du dara, ndax waa am na changement ci benn côté, mais beneen côté amul changement, ndax bu fekkee li ñu daan def ci wàllum bernde dara manqué, dafa yokk, mais bu dee ci wàllum mbumbaay mi nag moom côté bi dañ ko wàññi bu baax a baax a baax, ndax li waral loolu dañu am ñaari bis ci at mi. Sama sang bi ma Yàlla booleel, muy sama yaakaar tey ëllëg, di sama borom kër, muy màggalal maamam, màggal Sëriñ Masamba. Wax dëgg Yàlla ma woote ko fi yàggul dara, Sénégal gépp puy si ma, kon du xel matul un mois 15 jours may woowaat nit ñi, woowu ma leen sax te wax dëgg Yàlla tey kër gi macha Allah. Kon loolu lépp tamit damay wane nit ñi seen cofeel ci man ak seenu mbaax ak seenu bëgg ma, loolu lépp gisaat naa ko tey, loolu rek a tax changement bi am. Mais bu dee ci wàllum bernde bi dañu daan def moom dara changé wu ci, te buñ doon dem bay des suñu génn jëmm ji kese Yàlla duñu ko mën la tamit dara du ci wàññeeku. Dinañ ko def, bu gisul ko lekk dinañ ko jomb ci daara yi alxuraan, jox ko ñu ko soxla ñu jariñu ko, mais pas nag def ay mbooloo yu bari moom, loolu moom dootuñu ko def, dañ ko wàññi bu baax a baax a baax sax nag. Waaw, ni ñu ko tërale mooy bu ñu xëyee wàcc nañ ay kaamil yu am solo, jàng xasida, waxtaane sëriñ bi, loolu da nga fi am. Waa sëriñ Sidi de moom jëmm la joo xam ne man nag mun maa wax ci moom, ndax mbir boo ko jegee mënoo caa wax. Man nag moom day sama sëriñ, di sama yaakaar, gëwuma ko dul moom nag ci kaw suuf. Ma gis nag ci moom jikko yoo xam ne yu ma neex la, jàmbur la, ku maandu la, te ku dëggu la. Yooyu nag nekk jikko yoo xam ne yu ma neex la ci moom, yoo xam ne képp koroy ci moom ku ne rek sa àdduna mën naa neex te mën naa yomb. Waaw, bernde gi de Yàlla dogal na moom liñ fi jot, liñ fi rey ci ay nag, peut-être buñ ko laajee Alaaji Junior la moom mën na koo xam, ndax moom moo yore wàllu gétt gi, ndax lu ne wàcc na fi nag, lu ne wàcc na fi, ah lu ne wàcc na fi, moom mel ne moo yoroon gétt gi moom. Waaw, bis bee ko fi indi woon, defaat nañ lépp ci bis bi. Kon loolu day dëgg rek li ma waxoon sànq ni ci biir wax ji. Moom li may faral di wax rek, as gor su ne da nga war di liggéey, doomu aadama bu ne war ngay liggéey, amal sa bopp. Man gëmuma tàllal loxo, gëmuma may ma, li ma gëm mooy ñàkk jariñu. Gis nga nit ki soo liggéeyee am sa jomi bopp, ku sonn rek suñu borom dimbali la. Waaye sax gis nga nit ki di tàllal loxo, koo tàllal tey tàllal ak suba da lay yeb, te doomu aadama bu dee war nga bañ ko la yeb. As gor nag laa wax, surtout nag fii réew mi toll, nit ku dee war ngaa bañ ko la yeb. Te doomu ci lu baax ak liggéey, liggéey rek, jaamu Yàlla, liggéey moom ëmb na lépp.
Jaaykatu caaf ba sax ma ngay liggéey. Nit ki loo liggéey rek suñu borom dina la dimbali. Waaye cant gi maa ngi koy commencé ci Sëriñ Abdou Xafoor mu Sëriñ Moustapha Sëriñ Massamba, ki ma xam ne moom la ma Yàlla booleel, mu bëgg ma lool, fonk ma lool, respecté ma lool, te xam maay kan. Ndax màggal Sëriñ Abdou Lahad gii mën naa ne de maay sëtu Sëriñ Abdou Lahad bi ko njëkk a def beru def ko. Bi ma ko xoolee ci ren mi ngi nekk 21 at. Loolu da ko génne ci samay at, ragal naa la koy def dootul bëri. Kon nag ku mën a taxawal bis ba mu mat 21 at ci ren, nga ne na nga ko daan wootee wootetoo ko noonu, ki tax nga def loolu kooku jaral na la, te la tax mu jaral ma moo ma ko wan. Kon kooku kon sant yaakaar naa foofu la mën a yem. Waaw, sant moom foofu la mën a yem. Waa kër Massamba yëpp nag moo wax Sëriñ Abdou Xafoor rek, ñoom ñëpp a ngi ci biir. Tey ku fi ñëw wax dëgg Yàlla ñoom fees del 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 fi lañ yenn. Sama xol seet na ci ñoom lool, aw ma seen fa Yàlla Yàlla.
Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di ñaanal yiwu akub yool borom màggal gi Cheikh Abdou Lahad. Kenn ku ci nekk fa nga nekk ak na nga ci defee yoolub Cheikh Abdou Lahad fekk la la. Kon jàpp naa ne loolu ngay laaj lu yomba leeral la, ndax moom ku ko xam, xam waajuram mu jigéen soxna Kiné Diop, ñi xam Serigne Sidi ñëpp xam nañ ne waajuram mu jigéen liggéey na kër Serigne Sidi ba mu jeex tàkk. Démb rek ñi ngi may nettali loo xam ne démb laa ko xam ci soxna Kiné Diop mii waajuram mu jigéen. Nee nañ su daan duggi marché ba léegi nii wala muy dox ba Serigne Sidi waajuram wu góoru soxna Maam Faati Sidi woo ko day àgg suuf su muy dàllam. Démb lañ ma ko nettali, bi ñu ma ko nettalee samay raqooñ dafa tuuru. Tax ku xam soxna Kiné xam na ne ku dul Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Sidi toppul ku dul kooku, liggéeyalul ku dul kooku, muy ca Daaru Salaam bukki barga ak fii ci Touba. Kon doomam ji yaakaar naa ci liggéeyal maamam Serigne Touba, liggéeyal maamam Cheikh Abdou Lahad, liggéeyal baayam Serigne Sidi ci la nekk. Question bi nga posé, organisation, c'est pas la première fois ñu ànd, ay xarit lañ, waaye dafa am beneen liggéey bu ñu tënkee, bu ñu fase suñu kóllëre, muy nag Xelkom. Ku ne xam na ne Xelkom soxna si toog ànd nañ 8 at man ak moom dem Xelkom. Année bu ci nekk oto bi muy yóbbu ak année ba su dellu see du bokk. Fii ci buntu këram taal na fi bi ñu jotee ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, mu ne ñu ndab yi ngeen doon togg Xelkom de Moustapha doon ko tàmbalee ci 25, yóbbu leen ko li mu Serigne Saliou Mbacke muy 99 yu manqué benn, muy téeméer bu manqué benn di 99 bana ci këram gii bi ñu jotee lim bi fi lañ ko njëkk a taal. Keroog dane ma téyel li nga yor lépp, liñ jënd ci ay nag ak liñ fi taal ak keroog lañ demee lépp moom moo ko sasoo, ndax liggéeyub Xelkom ku ko xam-xam ni muy demee, kenn ku nekk da ngay jaayante. Waaye keroog bi waañ wi agsee ci moom, jàpp naa ne lam def ca keroog Xelkom ji njëkk Serigne Cheikh jox ñu ko muy lim boobu ay millions yi millions la. Kon sama kóllëre ak moom ci liggéeyal Serigne Touba lañ ko tënk, xam nañ ko ci liggéeyal maamam ak waajuram Serigne Sidi, ñoom rek lay daf seen gërëm. Kon soo bëggee xam Moustapha ak soxna si lan moo leen gën a liyee, liggéeyal Serigne Touba moo ñu gën a liyee. Waaw, xam nga fii daaw ku fi ñëw barab bii ñu nekk dafa doonoon ab sànce di doog a pare. Daaw niñ si li fi màggal kenn xamut ni mu toll, li fi daje ci am mbooloo. Ku ne xam na ne ki ko yor di Serigne Abdou Khafour moom Serigne Moustapha moom Serigne Massamba, màggaluk Serigne Massamba ga ca Daaru Karim màggal nañ ko même pas un mois ci ginnaaw, muy màggal gu rëy goo xamante ne nii képp kuy mbokki Serigne Khafour di borom këram wala ñun ñii di ay mbokkam bég nañ ci première wala deuxième màggalu Daaru Karim. Mu ne kat fii depuis ba ma juddoo ba léegi di màggal, maa ngi màggalal sama maam, maa ngi màggalal sama baay, waaye kat jël nañ ma jox yóbbu ma kër Serigne Massamba. Léegi nag màggal gu mag gi nañ ko yóbbu kër Serigne Massamba. Fii nañuy fexe bay dajee ak bëgg-bëgg Cheikh Abdou Lahad bi mooy wàcce kaamil yi, jàng xasida yi, bernde yi. Bernde yi indi nañ fii li fi daje ci ay xéewal, 8 xaban naa yoroon gétt gi ak giléem ak ay xar ci béy, soo ko mixé day toll ci 20. Gétt gi jeex na, màggaluñ waaye berne nañ. Te foofu yaakaar naa dëgg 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 mooy màggal gi. Kon daal li ngeen fi gis nii dañoo ñun li ñu bëgg mooy nii lañ ko fas yéenee di màggale ci màggalu Cheikh Abdou Lahad. Heure bu ñu ci àggatee su fi junniy nag dajee wala junniy giléem dinañ ko def ci bis bi, waaye lépp dañ koy dëxëñ ci bëgg-bëggu Cheikh Abdou Lahad. Lépp dañuy fexe ba tase ceeg tuyaabay Cheikh Abdou Lahad, dañuy fexe ba tase ceeg yoolu Cheikh Abdou Lahad. Loolu tey jii moo tax tey jii à partir d'aujourd'hui ñu commencé ne kat màggal gi dinañ fexe ba Heure bu ñu génnee ci màggal gi rek, ñun ñu xam ne am nañ ngërëmul Cheikh Abdou Lahad ci màggal gi. Kon loolu moo tax à partir d'aujourd'hui ñu tàmbalee fas yéene changé waat programme mu màggal gi, te gëm naa ne li ci kanam rawuli bët ba déwén fekk ñu fi ak jàmm.